كريم من غير معبود حسب بجاه سفيه غير مولود إلى معيد كريم من غير معبود حسب بجاه سفيه غير مولود نجد طالبا من جود سفري بأن أوب بخير غير مردود.
Premier safar ba néegé nii, mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo nekk fii ci daara Hizbut Tarqiyyah di dundalee màggal gi fii ci mbaaru Sëñ Fallou, ñoo ngi amal njàngum alxuraan ak xasaayit. Tey jii nag programme bu yees lañ door, moo jëm ci 17 safar jëm ba 19 safar. Loolee rek lu bokkut ak li nga xam ne moo jëm ci bernde yi keem ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi diglee, ñu fas yéene dundal bis bi mu di màggalu Tuuba ci njàngum alxuraan ak xasaayit.
بالله ما كان في البر بالجود لو تعالى رجوع من هدايا إلى دار.
Bismillah, barke Borom Tuubaa. Kon ñoo leen ziar bu baax, di leen màggal ci weer bu tedd bi. Waaw, kon ni ma ko laajee rek, yaakaar naa ne jërul muy gudd. Boo xoolee premier safar ba tey, ñoo ngi ànd ak ndigal li sëñ bi joxe ci ñu dundal bis weer bi, muy fii, muy bunt kër Sëñ Fàllu fi ñu nekk nii ak Daaru Minaan fa lañ ko doon defee ba keroog seen safar ni sëñ bi jógee fee ñëw bunt kër sëriñ mag bi, mooy résidence nga xam ne ngay màggal foofu ci biir. Mook fii daanaka benn la taxawaay bi. Premier safar ba tey daal, programme mi nga génnee boobu, bu ñu xëyee suba danañ jàng une heure temps et demi lañ doon jàng. Bu ñu xëyee mooy suba gi, 9h30 lañuy tàmbali ba 11h yaakaar naa. Bu fekkee guddi gi tamit noonu lañ ko doon doxee, une heure temps et demi, muy fii muy Daaru Minaan. Yaakaar naa nag li commencé nag 16 safar, programme amoon na ak yokkute tuuti pour ñu gën a dundal bis bi. Waaye nag tey jii muy 17 safar, ñoo changé programme bi, tàmbali ko 8 heures, nga xam ne fii ba 19 safar du am dogantal, xanaa lu dul pause heure julli yi. Loolu lañ kii. Waaye boobu bañ commencé daal tey ji fa incha Allah ji dañ ko fas yéene tey tàmbali 8 heures lañ tàmbali nii, résidence tamit heure boobu lañ tàmbali, ñu continuer incha Allah ba 19 safar du am kii. Kuréel yëpp jënd nañ leen, kenn ku nekk xam nga heure bi ngay jàng, xam nga temps bi ngay jàng, nga xam ni daanaka jàng bi du am dogantal, dañuy ñëw daal di continuer noonu.
Mën nañ xam limu kuréel yi ak seenug dayoo par rapport ak biir Sénégal bi nu mu toll?
Waaw, kuréel moom yaakaar naa ne tolloon na ci 53 kuréel, nga xam ne am nañ kuréel bitim réew, ñaari kuréel bitim réew yoo xam ne ñoom dañuy jàng. Lu ko lu dul loolu moom, kuréel ci des yëpp moom fii Sénégal lañ nekk. Ak am na ay fusion yoo xam ne am na Guinée ak Ziguinchor yooyu noonu yoo xam ne ñooy bokk. Waaye yaakaar naa ni loolu lépp organisé nga noo xam ne kenn ku ne xam nga heure bi ngay jàng, xam nga ñi nga xam ban kuréel nga lañ la dugal ba noppi, programme yëpp leer na suñu bopp.
Day sant bu baax. Comme ni nga ko waxee rek, liggéey moom day liggéey boo xam ne daanaka moo ëpp solo ci màggal gi, ndax xam alxuraan ak xasida moom daanaka bokk na ci cëslaay liggéey bi. Ni nga ko waxee nag, mu doon liggéey boo xam ne yàgg nañ koo tàmbali, ndax dañ ko defoon ñaari phase, première phase ak deuxième phase. Première phase bi moo tàmbale woon premier safar ba 15 safar. Loolu nag ñi ngi ko àndaloon daara alxuraan yi nga xam ne ñoo nekk ci Touba, nga xam ne bis bu nekk ñetti daara danañ ñëw am fi limu alxuraan. Njëlbeen gi ñi nga tàmbale woon ci 12 kaamil, waaye bis mu njëkk sax gis nañ ne dem nañ ba 70 mu 70 kaamil. Noonu nag lañ ko woyalee ak daara yi ba suñ borom dogal na ne phase boobu bi mu matee ñi ngi am ci 270 kaamil. Kon loolu mooy phase bu njëkk bi. Phase bu ñaareel nag, nga xam ne nag jëmmi membre daara yi ak fu ñu mënti nekk si biir réew bi ak bitim réew ñoo ko war a amal ci njàngum alxuraan ak diwaan yi. Loolu nag mooy deuxième phase bi, mooy tàmbalee 16 safar ba 19 safar si fajar. 16 safar bi nag moom programme la boo xam ne taxu ko woon yaatu, ndax 11 heures la woon ba 13 heures ak 17 heures ba 23 heures. Tey nag ñu nekk ci 17 safar bi, moom mi ngi tàmbali 7 heures du matin, noonu la war a wéyalee ba 19 safar, 19 safar Si 7 heures, maanaam du am arrêt lu dul ne waxtu yi nga xam ne dañuy julli wala ñu war a xewlu. Loolu nag, comme ngeen ko gisee nii rek, dañ ko xaaj ci ay pavillon, muy ñaari pavillon yoo xam ne dañ leen a jagleel alxuraan ak ñetti pavillon yoo xam ne diiwaan, nga xam ne pavillon bu ci nekk rek dana am ñaari diiwaan. Kon ci gàttal daal, loolu mooy li nga xam ne noonu lañ nosee liggéey bi, te tamit noonu lañ ko nar a wéyalee ba 19 safar si fajar bu soobee sëñ bi.